Bi daax élection bi ñu waroon a amal 25 ci weer wi. Mously Diakhaté ne woon fee jamono député, li mu bëgg mooy njiitu jëwriñ gi Amadou Ba tekki ndombal tànkam ak képp kuy magistrat te ñu tudd sa tur ci mbiru ger gi soxal Conseil constitutionnel. Marché Ocass ca Touba, lakk gu metti moo fa amati, marchandise yu bëri daa dee lakk ba jeex tàkk. Xayma gi ci wàllum koppar defaguñu ko. Xibaaru tàggat yaram, daañu fekk Youssouf Bodian ca Côte d'Ivoire ci waajalu demi-finale CAN ba niki ëllëg. Xibaaru caada yeeg Ana Rocha, li ci yéenekaay yi Hadj Assane Gueye.
Fama John.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kon leer na, élection présidentielle bu Sénégal dina am 15 ci weeru décembre gii di ñëw. Kon loi bi nga xamante ni moo ko ñeel nag, démb la ko député yi daal di voté ci Assemblée nationale. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi gendarme yi daal di génne député yi féete ci kujje gi. Kon nag déppal élection, vote boobu démb la amoon. Député Yewwi Askan Wi nag daal di wax ni ab coup d'état la, daal di ñaawlu taxawaayu France, CEDEAO ak Union africaine. Président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, Birame Souleye Diop.
Ma wax ko, les députés de l'opposition, ceux-là qui veulent défendre la constitution, on se sont réunis ensemble pour défendre li ñu dese woon ci constitution, pour xeex li nga xam ne bii mooy nday charte réew mi. Mais gis nañu ña taxawee côté bële, jël nañu kanamu, jël nañu constitution, xotti nañ ko, taal nañ ko, sànni nañ ko. Waaye nañ jàpp sénégalais yi nelawuñu. Gis nañu seen ñi nga xam ne ñoo leen wor, gis nañ ñi nga xam ne bii ñooy dox seen intérêt bopp di violer la constitution, gis nañ ñi nga xam ñoo ko toxal. May wax ni lan moo wutale soldat bi nga xamante ni bii dafa sol tenue, jël ngànnaay, dugg ci palais, génn président, toxal constitution, ak ki toog ci palais bi, jaar ci Assemblée nationale, toxal constitution? Ñaar yooyu yëpp coup d'état la. Moo tax may wax ni CEDEAO ñoo jàppale nit ki, ñoo jàppale lii ci li fi xew. Union africaine ñoo ko jàppale, ñoom ñoo jàppale Union européenne, ñoo jàppale et la France ñoo ko jàppale. Parce que dégg nañ ci seen communication, waxuñu ni li waa ji def violer constitution la, waxuñu ko de. Dañ ni weesu nañ loolu, waxtaan leen ci, ngeen jàpp ay dates yu bees pour ngeen dem élection. Loolu mooy tekki ni ànd nañu ak moom ci la violation, ci ni ñu toxalee constitution bi. Dëkk nag lii du ko defar. Jàpp nañ ay député, duma nañ leen, toroxal nañ leen, uññi nañ leen seen sutura. Fii nga xam ne mooy suñu bërëbu liggéeykaay, fii nga xam ne nee nañu fii la ñuy sàmmee seen worma, fii la ñuy sàmmee seen ngor. Lu toroxal nit nag mënut a weesu lii: fekk la sa kër, duma la, daaneel la, toroxal la, kurpañ la, lem sa loxo, gaañ la. Lii moo fi xew.
Birame Souleye Diop. Li ñu njot ni dafa am ñu ger ci Conseil constitutionnel, tax ba ki fi nekkoon ne député ci jamono, Mously Diakhaté, daal di sàkku ci njiitu jëwriñ gi Amadou Ba mu tekki ndombal tànkam niki magistrat yi nga xamante ni seen tur laale na ci mbir moomu le. Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom nag, loole dina yombal ñi nga xamante ni ñoo di commission parlementaire bi seen liggéey. Mously Diakhaté nit ànd na ci dogal gi président Macky Sall jëm dàq pré élection présidentielle bi. Mously Diakhaté doon yëkkati kàddu ci édition spéciale bu rajo Futurs Médias, tënkaleeg Ndongo Ka.
Mously Diakhaté ni moom ànd na ak Macky Sall ci dogal bii mu jël. Moom député ba woon ni randal élection yi dafa doon dogal boo xamante ni mëneesuta woon ñàkk, ndax pexe amul, ndax jàpp na ni kat tuuma yi daal dee jip ca Conseil constitutionnel te aju ci wàllu guerre, faaw dees koy leeral ba noppi doogaa xalaat nag organiser ay élection.
Dama ci ànd à 100 % que ni nañu randale élection yi te def enquête parlementaire, te fexe nag li ñu jiiñ magistrat yi te jiiñ ko ñun suñu candidat, nañu fexe ba leeral ko, te loolu mënul am lu dul dañu pousse élection yi.
Mously Diakhaté daal di ciy doole ni yëf yi day toll foo xamante ne nii kat nit day daal dee xam duñu ko waxul, ndax jàpp na ne kat kilifa yi nga xamante ne nii ñoom la ñu yëkkati yile tuuma nag daal di koy gàll seenu ku loos, ñoo waroon a yombal yëf yi ngir dëgg ji nag daal dee mën a feeñ. Moo di la mu jàpp moom Mously Diakhaté moo yile kilifa daal dee tekki nag seeni nombal tànk.
Man dama ni waxuma la sax ñi ñu jiiñ ni ñoom dañu leen a jox, waaye ki ñu jiiñ muy suñu candidat, ñu ni moo joxe sax, dafa war a tekki ndombal tànkam, parce que non seulement du candidat rek, ah, il est le premier ministre, il est le premier ministre de ce pays. Maanaam affaire bi ñi ñu jiiñ dafa bokk ci bànqaas yi gën a mag ci réew mi. Loolu musul am Sénégal.
Moom député ba woon ni rafetlu na lii nu taxawal nag ab commission d'enquête parlementaire, ndax jàpp na ni kat liggéeyu bi la commission bu àggee nag ba ca càppaandaw la, moom kese moo mën a tax ñu daal dee xam tuuma yi ana lu ciy dëgg ak lan moo ci tegewul.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ci mbir moomee sax, bu dee Conseil constitutionnel dafa ni mënul wax ci loi bi nga xamante ni moo war a yokk mandat président Macky Sall, loi boobee dafay jàll ci nu mu gën a gaawee, di xalaatu Oumar Dia constitutionnaliste la, nekk it jàngalekat ci université Gaston Berger bu Saint-Louis ak Makumba Bey.
Conseil constitutionnel depuis 1992 ba léegi nanguwut a contrôler une loi constitutionnelle. Donc à chaque fois ñu yóbbu loi constitutionnelle, day déclaré wu incompétent. Donc loolu problème la. Mais cette fois-ci yaakaar naa bu ñu ko yóbboo moom, yaakaar naa na ci wax dara quoi, ci sama xalaat, parce que.
Ah waaw, mais bu ci waxee nag, bu ci waxee, parce que lu fa mës a dem mu ni je suis incompétent, ba bi yoon mu laal la nga ni je suis compétent, wala nga ni danaa ko ubbi xool ko. Bu boobaa yi tamit, ndax ñoom tamit bu boobaa dana sérieux.
Xam nga, en droit dafa am lu ñuy wax les revirements jurisprudentiels quoi. C'est-à-dire que juge bi mën nay wax li ba ëllëg mu xëy génn ca. Loolu la ñuy wax revirement jurisprudentiel quoi. Ensuite, la règle du précédent amul ci suñu droit quoi ñun. C'est-à-dire que les décisions entérines du Conseil constitutionnel ne lient pas le Conseil constitutionnel. Donc mën na ko changer à tout moment. Voyez-vous. Donc bi moom gravité beeg ak problème bi ci am ak yooyu yëpp moom, foog naa ne bu ñu ko yóbboo Conseil constitutionnel mën naa am amaana dana ci wax dara quoi. Waaye en tout cas 92 ba léegi moom, saa yu ñu ko yóbboo naan moom dafa incompétent pour contrôler loi constitutionnelle. Loolu aussi dëgg la quoi.
Kon ñi koy waaj attaqué nii, maanaam su fekkee attaqué nañ ko itam, yaakaaroo ni dina jur dara?
Waaw, à moins que le conseil, bu fekkee Conseil constitutionnel change de jurisprudence moom du jur dara. Parce que 92 ba léegi, comme li ma la wax, 92 lañ créé Conseil constitutionnel. Boobu ba léegi saa yu ñu ko yóbbulee loi constitutionnelle danaan moom il est incompétent quoi, mënu ci dara quoi.
Mais le fait que décret bi génnul ba léegi nag, wala loolu moom garaawul?
Non, décret bu génn doo ko mën a attaqué, parce que bu fekkee da ngay defar recours pour excès de pouvoir, foog nga boole ci copie décret bi. C'est que bu génnut doo ko mën a attaqué quoi nii.
Te moom dara forcé wu ko mu génne ko.
Ah non, il y a la publication, obligatoirement il doit publier, mais le temps bi mu koy publier moom, voilà, mais ça peut prendre quand même quelques jours quoi.
Makumba Bey, kon décret ba mujj naa génn ni ki démb 8 heures tegal 7 simili. Ñu wéyal ci xibaar yi, waxtaani wàllum élection bi ba léegi ak ab ayu bésu action boo xamante ni plateforme bi boot ñi bokk société civile bi namm nañ ko amal. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy xeex dàq bi ñu dàq élection yi bu 15 ci weeru ko décembre at mi ñu ne. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy ñu sàmmonteeg calendrier électoral bi. Ñu ànd ci Roqee Samb.
Plateforme mouvement organisation citoyenne lëkkaloo defub say ngir xeex li ñuy dippee respect bu souveraineté bu réewub Sénégal, di ñaawlu lu jëm ci dakkal bi ñu dakkal processus électoral bi. Ilimane Kane membre la ci boobule kuréel.
Ay organisation ak ay citoyens sénégalais ñoo jóg am seen naqar, ñu ne seen naqar boobu mënuñu ko toogaale seen kër. Député yi nga xam ne ñu ngi assemblée fi mu toll nii naan dañuy jéem a wote beneen loi, loolu it bu mu mënti doon bu génnee loi anticonstitutionnelle lay doon, parce que kenn warul mun a laal te mandat président Macky Sall le 2 avril 2024 mu jeex tàkk. Donc 2 avril 2024 dañuy xaar Sénégal fal beneen président. Loolu kenn mënu ko changer parce que dañ ko verrouillé ci constitution. Donc amul benn xeetu loi boo xam ne député mun nañ ko génne ba mu prolonger mandat président Macky Sall.
Xeex boobu la ñuy xeex jëm ci loi bi dakkandil jongante yi ñu dëgmal, tax ñu jot a lancé ab campagne digitale, toftal ci ay action yu bëri ngir woo bépp sénégalais ngir rekk nga jug taxaw fësal sa naqar. Mame Diarra Sobel mooy présidente bu association Solidarité Active.
Benn photo boo xamante ni naka ñépp tas, ñii nañ ko def profil WhatsApp, ñii nañ ko def profil Facebook. Photo boobu ñu ngi ci mandargaal "Touche pas à ma constitution, Free Sénégal terminus avril 2024". Bu vendredi, fépp jullit nekk Sénégal, boo àggee ba sa jumaa ñu julli, ñaan, waxtaan sunu biir quartier bu nekk, ñu waxtaan naka la ñuy def. Dimanche aussi ñu koy ñaan communauté chrétienne bi.
Journée morte niki alxamis bi ñu dëgmal bokk itam ci seenu sàkkuteef. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel bile, xamle ne sax door na ay waxtaan ànd ceek mouvement syndical yi ngir mën a amal grève générale, waaye itam dakkandil lépp luy activité économique ci bis boobee.
Centrale syndicale yi ci seen wàll booloon nañu taxawal ab coalition. Li ñu bëgg mooy ñu amal ab waxtaan woo xamante ni ñëpp lañ ciy boole. Ne ñu nag li ñu bëgg mooy sàmm jàmm ji nga xamante ni moo nekk ci Sénégal. Ñeneen ñoo xamante ni seen loxo soobu na ci wàllum élection présidentielle bekk dàq bi ñu ko dàq ba jëmi jamono mooy syndicat bi boot waa jàngalekat yi nekk ci daara yi kawe yi. Ñoom nag ñaawlu nañu li nga xamante ni nee ñu ab loo ñàkk sàmmonteeg constitution réew mi di charte bi. Ñu ànd ceeg Massa Ndiane Faye.
Dogal bi dafa jalgati ndey charte réew mi. CUSEMS di ñaawlu loole mu jàppee nipp ñombe lu rëy lu mën a dugal réew mi ci guuta. Ndongo Sarr mooy secrétaire général CUSEMS.
Ay njort rek nga bëgg jël ay décisions yu grave nga xam ne li mu mën a am ci jeexital ci réew mi Mën na nekk ay jaxasoo. Ñun dañ jàpp ni c'est inadmissible.
Beneen syndicat SAEMS moom it wane boppam, mu wane jafe-jafe bi bii dogal ajande élection mën a jural école yi fii ci Sénégal. El Hadji Malick Youm mooy secrétaire général SAEMS.
Boo gisee syndicat yi di mës di xeex pour ñu respecter principe de état de droit, bu ñu demee ba nga xam ne acteurs politiques yi ñoom dañu nësaxal loolu muy principe état de droit, ba pare nërmeel démocratie, ba pare di ñu yóbbu ci fitna. Non, suñu mission nag mooy ñu taxaw arrêté leen ñoom.
Noonu ñuy tontu ñu jàpp ne dañu war a yem rek ci njàng mekk njàngale mi.
Et ñun suñu texte, soo demee statut CUSEMS, nga dem ci article 4 bi, foofu la ñuy définir objectifu suñu syndicat. Ci objectif yooyu daf ci am benn boo xam ni dañu am responsabilité di saytu liberté citoyenne yi, liberté démocratique. Bu ñu fàttalikoo M23, soo xoolee en fait cosaan ba, da ngay gis ni dafa amoon benn structure bu ñu doon tuddee le CASC, moo doon le cadre d'action de la société civile. Ñoom ñoo dem mu am jonction ak ay politique. Loolu moom moo joxe woon M23. Booba ñu nag ñii nekk fii tey ji yore nguur gi ñoo àndoon di xeex ni constitution bi bu ko kenn jalgati.
Xam nga politiciens yi ñoom lu jóg rek ñu ne lii question politique la, diw waru ci wax, diw kële waru ci wax, parce que ñoom foog nañ ne daal ñun dañu jël sunu àddina bi jox leen ko seen loxo, ñu ciy def lu leen neex. Dañuy nax seen bopp. École balaa muy nekk day fekk ñu nekk respecté li ñuy wax le principe de l'état de droit.
Syndicat yi di woo njiitu réew mi mu wàññeeku ci bile dogal.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye. Licence su groupe Walfadjri yi, xam ngeen ni nguurug Sénégal da ko nangu, waaye article 19 nag jàpp na ni lii dellu ginnaaw la ci métier tasub xibaar. Te it li ci doy war mooy dafa am ay standards internationaux yoo xamante ne Sénégal da cee bokkoon. Article 19 nag, ni ki Amnesty International ak waa RADDHO ak LSDH ak AfricTivistes, ñoom ñëpp daal di signé ab déclaration ngir ñaawlu li ñu mel. Ci tëju ñàkk nangu ko licence groupe Walfadjri, Mamadou Thior, président bu CORED, daal di ne maître Moussa Bocar Thiam amul sañ-sañ bu ko may mu dindi licence su télévision Walfadjri. Ki jiite kër gi nga xamante ni mooy xool liggéeyu tasukaay xibaar yi daal di ne groupe Walfadjri dina saisir Cour suprême ni ki na mu ko defee woon ba ñu daggewoon signalam te Cour suprême joxoon ko dëgg. Mamadou Thior ak Makumba Bey.
Dafa jéggi dayoo, parce que vraiment gisuma lu fi jar ministre bi di gaawtu naan tëj na, nangu nañ Walfadjri bi daay mën a baran, parce que li fi xew mooy que ne Makumba dégg naa ko sa suba noonu ñoom Babacar muy interpellé waa CORED ne dañu war a def suñu liggéey. Ministre bi moom avocat la, mais yenn saa yi damay laaj ci fan la jàngee, parce que yenn saa yi jaawale ci koo xam ne avocat nga dafa grave quand même. Bu xamulee lan mooy sañ-sañu CORED ak lan mooy sañ-sañu CNRA, te moom muy suñ kilifa, mais kooku dafa war a jàngiwaat. Te loolu du suñ cër. CNRA moo war a am sañ-sañu nangu licence mbala suspendre, loolu du cëram. Ba mu ko defee mois de juin, te affaire boobu mu ngi si moom dafa wax ne loolu mu ngi Cour suprême. Cour suprême addoogu ci, parce que bi mu ko suspendre mois de juin jaarul CNRA, te loolu violation flagrante de la loi. Même loo mënta sikkee waa Walfadjri, loi da ngay jaar si yoon pour def li nga war a def. Mu defaat ko bi yoon. Donc mu ngi naan tëj nañ ko, mais waa Walfadjri gis nga bi ñu leen suspendre mois de février, Cour suprême dafa ne jaaru yoon. Donc mu des dossier bu juin bi ministre bi te amu ci benn cër ak bi nga xam ne moom la def nii tey. Waa Walfadjri mën nañ ko attaqué Cour suprême. Donc mbir mi jeexagul. Je pense que ministre bi dafa war, CNRA mu ngi fi, war na CNRA am na démarche yoo xam ne da koy def balaa muy kii def la mise en demeure ak yooyu, moom loolu mooy cëram. Donc loolu yëpp dañ ko war a doxal. Li mu leen di sikkee démb, bu wax dëgg boo yàlla boo seetaane waa Walfadjri démb, li ñu wone mooy li xew ci terrain bi, yokk ñu wàññiwuñu, dëgg bu jotee dañ koy wax.
Mais tëj de manière définitive, maanaam dootoo tàkkati.
Waaw, loolu la foog ne loolu moo am, mais ni mu mel loolu du loolu moom moo koy décider, loolu Cour suprême moo koy décider.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ngi leen ko doon wax ci boppu xibaar yi, lakk gu metti moo am ca marché Ocass ca Touba guddik démb. Kon nag lakk googe mi ngi fa am ba tax nag lu bëri ci ay marchandises daal di yàqu. Waaye nag ñii di élément yu commandant capitaine Modou Tine mujj nañoo fay lakk wa. Ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
22 heures bu tegee 39 simili, dañ ñoo alerté benn incendie au marché Ocass fii. Après ñun bu ñu accédé fii nii, 10 minutes après ci lañ fekk ay table di lakk fii ci marché Ocass bi. Aussi rapidement ci lañ intervenir pour xañ lakk-lakk bi mu àgg ci magasin yi nekk à côté. Yàlla suturaal nañu ba vraiment on a pu intervenir et puis éteindre le feu aussi rapidement.
Mbir mi yomboon na wala xawoon na jafe tuuti?
Bon, intervention quand même dañuy tanewante rek, mais mënuñoo wax yomb na wala parce que dès l'instant ñu wax marché Ocass rek, Déjà ça prend de l'ampleur, mais aussi rapidement ñun amuñu woon difficulté pour accéder fii. Aussi rapidement après limité nañ dégâts yi ba alhamdulilah.
Bu doon xayma dégâts yi, nu fa tëddee?
Bon, comme ay table la nag, duñ ko mën a xayma exactement. Donc buñ fayee kii bi, amoon na un peu désordre, moo tax doo mën a wax ne ñaata table ñoo ci nekkoon fii nii. Bu fekkoon propriétaire ñu ngi fi, ñoo ciy mën a addu bu baax a baax.
RFM Sport.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu fekk Youssouf Bodian ca Côte d'Ivoire, xibaar yi ñeel tàggat yaram.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ne ni may seen journal de la CAN.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Côte d'Ivoire. 34e édition Coupe d'Afrique des Nations bu football di wéy tey ci mardi bi, veille de demi-finale. Sélectionneur ñeenti équipe yu jogante nañ jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bu 11h jotee ca Stade de la Paix bu Bouaké. José Victor de Santos bu Nigéria mooy njëkk def conférence de presse. 11h45, Hugo Broos bu Afrique du Sud. Ñaari sélection yi ñooy daje mercredi bu 17h jotee ca Abidjan, ca Palais de la Culture. 12h30, Emerse Faé bu Côte d'Ivoire moom mooy njëkk a jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Su noppee, Sébastien Desabre bu RDC felu ko bu 13h15 jotee. Léopard yi di daje mercredi 20h ak éléphant yu Côte d'Ivoire yu dekkiwaat bu baax a baax, di daal di def ay jaloore ci compétition bi. Seen diggante ak Mali, ñu wonewaat kon mental bi nga xamante ni am nañ ko, di équipe boo xamante ni jegew na lool élimination, fexe ba demaat ba demi-finale. Ñu ñëwaat ci jaar-jaaru éléphant yu Côte d'Ivoire ak Mamadou Omar Ba.
Ak juróom-ñaari but yi ñu encaissé, juróom képp lañ ci dugal ba egg demi-finale. Côte d'Ivoire qualifié, waaye daanaka mën nañ bind livre ci parcours am ak ni muy dundee CAN bi. Samedi ci guddi bi arbitre tiré fin du match diggante Côte d'Ivoire ak Mali, daanaka stade bi kenn mënatul woon téye sa bopp, ndax ñëpp jàppoon nañ ni éléphant yu Côte d'Ivoire dinañ leen éliminer. Dañoo am rouge ba noppi ñu mëne woon leen, waaye mbir yi ci prolongation yi la jeexee. Nit ñi kontaan, joueur yu Mali moom bàyyi woon arbitre bi benn yoon, ndax am na lu bëri liñ ko doon reproché. Waaye laataa loolu, Oumar Diakité dugal ci temps additionnel yi ci dóor boo xam ni Seko Fofana moo ko def. Côte d'Ivoire qualifié ci demi-finale. Moo ne de ci premier tour bi, équipe bi daanaka ñëpp dañ ne woon dañ ko éliminer, rax ci dolli ñu ñàkk coach. Gannaaw bi leen Guinée équatoriale humilié 4 bal ci dara, ñu dàkk Jean-Louis Gasset, ki ko fa wut woon di kenn ci ay adjoint wam, Emerse Faé. Bilan bi nag, phase de groupe yi, ñaari but lañ dugal, encaissé luy toll ci juróom, am ci ñaari défaite. Moo ne de mujj nañ qualifié ci meilleure troisième phase de poule yi. Ivoiriens yi tuuti sax Hervé Renard coaché leen, di ab hypothèse boo xam ni nekkoon na ab feuilleton boo xam ni métti woon na lool ñenn ñi, ndax fiif privilège boobu mu joxoon sélectionneur bu français ci kaw technicien ivoirien yee souvenir bu yàgg lool. Atum 1992, joueur ivoirien yi dañoo bañoon ñu tabb français bi di Philippe Troussier ci bopp sélection nationale, defoon sax ab sit-in ci makaanu ministère des sports ngir exiger seen compatriote yor leen di Yéo Martial. Di choix boo xam ni fayoon na, ndax éléphant yi dañoo mujj jël seen première Coupe d'Afrique des Nations. Emerse Faé itam mi ngi ci yoon boobu. Huitième de finale yi mu jël équipe bi toogloo favori bi di Sénégal, mu ñëw tollanti ko ci quart de finale yi, dóor Mali ci infériorité numérique. Muy tase ci demi-finale yi ak République démocratique bu Congo mi nga xam ni moom itam def na parcours bu mucc ay, génnee Égypte ni Afrique du Sud génnewee Maroc. Lan moo ci topp ci Ivoiriens yi? Ndax dinañ dem finale? Tey jii amul kenn koo xam ni mën na ko prédire.
Mamadou Omar Ba. Côte d'Ivoire moo éliminé ci huitième de finale Sénégal. Gaynde yi tey le 6 février la ñuy feete kon seen ñaareelu anniversaire bi ñu jëlee CAN bi ci Cameroun ba tey. Ginnaaw kon bi ñu lajjee ci Yamoussoukro, nan la ñu war a def kon ngir yokk chance équipe bi ngir mu dem jëliwaat trophée bi ci atum 2025 ca Maroc? Laaj nañ ko consultant bi ci football di Pape Malang Sané.
Ñu ñëw ren Yamoussoukro, Abidjan, pour jëlaat li nga xam ne mooy coupe bi ñu jëloon ci Coupe d'Afrique bi passé, waaye ñëpp gis li ci xew ak Sénégal, ñu éliminé ko en huitième de finale par la Côte d'Ivoire mi nga xam ne moo organisé CAN bi. Mu bëri ay jàngat yoo xam ne mën nañ ko ci tirer. Liñ ci njëkk a tirer mooy: est-ce que fédération bi ak état bi dañuy wóoluwaat Aliou Cissé? C'est des interrogations. Suñ ko wóoloo te ko fi moom aussi, il doit apprendre de ses erreurs, apprendre ci nga xam ne match bi nga xam ne moom la ñàkk en huitième de finale, xam ne daf ci war a def ay correctifs. Est-ce que équipe bi dañ ko war a rajeunir? Ay interrogation la, parce que tey jii gis nañ ne xale yu ci mel ni Lamine Camara, ku ci mel ni Pape Matar Sarr, ku ci mel ni Pape Gueye, donte kay mi ngi yàgg ci équipe bi, wane nañ benn xar kanam boo xam ne copie bu rafet la ñu wane Ci CAN bi maintenant, beneen équation bi nga xam ne Aliou amoon na ko mooy ci organisation bi. Ñi doon wax 3 5 2, 4 3 3, 3 4 3, mais gis nañ ne axe central bi moo nekkoon vraiment li nga xam ne mooy njàqare équipe bi, parce que tey jii soo bëggee gagner Afrique, il faut que nga am 11 type. Tey jii doon nañ gis Abdou Diallo, suba ñu gis Niakhaté, suba ñu gis Abdoulaye Seck, Kalidou, est-ce que mi ngi ci forme bi mu waroon nekk? Yooyu yëpp ay interrogation yoo xam ne suñu bëggee dem Maroc 2025 war a jëlaat coupe bi, il va falloir que bu nekkee Aliou moo fi des, mu jël def ay choix fort pour Sénégal mën a jëlaat li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique, parce que Sénégal am na ossature boo xam ne war na mën a régner sur le toit de l'Afrique pendant des années.
Pape Malang Sané jàppale ni Walid Regragui day des di nekk sélectionneur bu Maroc, donte sax dañ leen éliminé ci huitième de finale CAN bi. Ci ab communiqué, fédération royale marocaine bu football wax ni sélectionneur bi mu tàbb le 31 août 2022 di wéyal liggéey bi. Li nekk ci kanamam di éliminatoire Coupe du monde 2026, waaye tamit Coupe d'Afrique des Nations bi Maroc di organisé ci été 2025. Fii lañ yem ci journal de la CAN bi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN.
Jërëjëf Youssouf Bodian, dikk ak yéen ci chronique culture beeg ak Koumba Sandiane Faye.
Ñu ngi leen di nuyu. Après groupe Pape et Cheikh, groupe Kunta Kinte mu ngi wéy ngir jàmm ak dal am ci Sénégal. Ñett frères yooyu di dund ci Montpellier, nekk ca France, ñu génne benn single bu bees tudde ko Suñu Gaal. Ana Rocha waxtaan ak kenn ci ñoom ñett.
Sunu Gaal sargal la jóge ci ñetti mag ak rakk ci réew bi nga xam ne fa la ñu juddu, Sénégal. Mu nekk itam wëy ngir delloo si xel yi ngir jàmm sax dàkk ci biir réew mi. Ñu jël nag morceau bi ñu defoon atum 2016, daal di ko def version mbalax. Amadou Mbaye, kenn ci groupe bi.
Mais bataaxal bi nag dafa ñëw bi nekkoon en tournée, ñu xam ne fële ci Sénégal nit ñaa ngi xare, fële ci Sénégal nit ñaa ngi xeex. Moo tax ñu composé morceau bi bu tudd Sénégal, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mun ko xam ñaar. Sénégal mooy sunu gaal. Man ak sama frère ñi nan dem Sénégal. Bu ñu demee, comme que amoon nañu benn morceau bu tudd Sénégal am, ñu def ko version mbalax, nit ñi mën ko dégg pour ñu sensibiliser nos sœurs sénégalaises et nos frères sénégalais.
Ay at a ngi nii nag ca Montpellier, ca réewu France, fa la ñu dund. Ren nag ñu fas yéene itam màggal ni mu ko waree 30 at yi nga xam ne ñu ngi ci kaw scène bi, jaarale ko ci ay tournée internationale.
Sur le projet artistique nag, c'est la tournée qu'on doit entamer à partir du 15 mars. Après nag, bu ñu ñëwee, ñu dina am nañ benn dal bu rëy bu ñu war a def dans le sud de la France.
Groupe Kunta Kinte mu ngi dekkaliwaat boppam gannaaw 5 at yoo xam ne génnuñu benn album. Ñu ngi ci waxtaayu juróomeel bi. Ñetti mag ak rakk yi fas yéene itam amal ab tournée mars gi ñu dëgmal ca réew Allemagne.
Ana Waru Studio di dalal exposition bu Black History Mouse bi nga xamante ne dafay daal di fësal jigéen yu ñuul nekk doomu Afrique wala Amérique, ñoom ñi nga xamante ne dañu fës lool ci xeex lii du ñu dakkal esclavage. Daouda Dia moom mooy commissaire boobu lépp exposition, ñu déglu ko ci micro Khoudia Dia.
Black History Month nag mooy bés boo xam ne jàppoon nañ ko pour di sargal, di màggal ay jigéen yu ñuul yoo xamante ni liggéey nañ lu bëri ci affaire esclavage, liggéey nañ ci bëri pour mën a fësal culture Afrique ci àdduna bi, particulièrement aux États-Unis. Donc depuis boobu léegi nag, chaque mois de février dañuy célébrer que cette fête du Black History Month ci àdduna bi yëpp. Exposition bi nag day dem ba mois de mars. Weer la boo xamante ni dañ ciy sargal jigéen ñi. Sénégal tamit am na ay jigéenam, Afrique am na ay jigéenam. Tey boo jëmee ñoom Ndate Yàlla, nga jëm ñoom Aline Sitoé Diatta, nga jël ñu mel ne ñoom Penda Mbow ak ñeneen ak ñeneen. Liggéey bu rëy boo xam ne def nañ ko ci biir Sénégal, def ko ci biir Afrique, ñooñu tamit li dañ leen war a sargal. Donc exposition bi day continuer ba booba. Su boobaa nag expo bi day évoluer, parce que tey am ngeen fii 11 nataalu jigéen, mais su boobaa di ngeen ñëw fekk fa ay africaine, fekk fa ay sénégalaises ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ne vraiment artistes yaa ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib.
Mu doonoon seen chronique culture, di leen jaajëfal ci déglu bi ba suba.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay, Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane Gueye.
Yëf ya jàll na noonu la Observateur xëy ak wote ga ñu wote démb ci Assemblée, toxalum wotey palak njiitu réew ba keroog 15 ci weeru décembre 2024. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias xamal ñu nag ne ca penc ndaw réew mi démb, waa GIGN ñoo fa mujj juux génne député yi opposition yi bëggoon gàntal wote gi. Li ko maye boobee wote nag di lëngoo diggante Benn Bokk Yaakaar ak Wàllu mi leen jox 150 xob. Ci Observateur ba tey, gis-gis bu Youssou Ndour am président fekkee ma ci boole ànduma mu ne ci toxal gi ñeel wote yi, ndax rendez-vous démocratique yi ci réew mi moo war a sut ñëpp. Youssou Ndour xamle ne tolluwaayu réew mi nag di situation bi jaaxal na ko, ëlëm na ko. Source a jàpp ne yokkal nañu président Macky Sall ak toogam ci boppu réew mi ba 9 weer yeneen. Député majorité bi nag dañu ko wote sans débat. Ngir nag wote gi am, yéenekaay bi ne président Assemblée nationale Amadou Mame Diop gendarmerie la mujj woo, ndax député opposition bi ko toogaanu woon ci pupitre ba di fa député yi war a waxe. Source a ne ñoom opposition bi bëggoon nag tollanti la fi amoon 23 juin 2011, dañoo mujj lajjee, ndax ci wàllu mobilisation lu néew ci seeni militant yi na moon manifester ci mbedd yi, police dañ leen nib jàpp. Le Soleil ne woote paluk njiitu réew nag kon léegi 15 ci weeru décembre 2024 lay doon. Yéene kaay bu àndi leeral ne président du ca bokk, waaye day wéy di jiite réew mi ba keroog ñuy teg ci toogu bi keneen ki falu ci boobee présidentiel. Le Soleil xamal ñu nit ne dogalub Assemblée nationale bi démb nag am na ay candidat ci yooyu élection yu jokkoo Conseil constitutionnel ngir dugal fa ay recours di clamé. Bés bi Le Jour ne Benno ak Wàllu wote nanu jàllale loi bi sans débat. Assemblée nag démb, yéene kaay bi ne saagante fu ne naka noonu it ay yóbbante sax kurpañ, gendarmerie lañ ca mujj jógloo. L'info jàpp ne Benno Bokk Yaakaar ak PDS doole lañu fa jaay dëgg démb. Assemblée nationale nag ak wote gi démb dëggal na toxalum présidentiel gi ba 15 ci weeru décembre 2024, naka noonu taawi diirëb mandat président Macky Sall lu jege at. L'info bamtuwaat kàddu Youssou Ndour mi xamle ne àndul benn yoon ci toxalum wote yi, ndax dafa jàpp ne rendez-vous démocratique yi ci réew mi ñëpp a war a wàccu ak moom, bu ko defee askan wi moom boppam doon attekat bi mujj. Zahra Iyane Thiam naka noonu àndul mu ne ci toxal gi, ndax dafa jàpp ne jalgati bu fés la ñeel sart réew mi. Bougane Gueye Dany tegal leen ca ne li ko dalee 2 avril 2024, président Macky Sall day doon président bu illégitime, maanaam bu ci amul ak yelleef. Abdou Latif Coulibaly moom la mu gis mooy dañoo fragiliser, néewal doole république bi. Ci la mandat it ñu fekkaat fa Bougane Gueye Dany mi woote mobilisation, ndax jàpp ne président Macky Sall li ko dalee 2 avril 2024 président bu illégitime lay doon. Moom président Macky Sall nag digganteem ak Amadou Ba, yéenekaay bi di Réew mi xëy ne c'est fini, jeex na. Ana fu mu ko wéer? Yéenekaay bi dafa gis ne dañu ko doon ngun-ngunee seen biir ñoom waa APR, naan Amadou Ba du waaja, président xam na ni du dem. Ñu teg ca Mame Mbaye Niang daggee ca xayma ga népp naar bu ndaw sànni xeeram. Waaye li gën a leer ñu ne ci mbir yi mooy Benn Bokk Yaakaar mi dem lëngoo jéeg PDS ngir enquête ci ay tuuma yu rëy yu dal ci ay magistrat yu kawe ci réew mi, waaye surtout ci premier ministre boo xamante ni seen mbër la ñoom ngir présidentiel gi ci wàllu ger ak yeneen jéego yi APR teg. Bu ngeen jàngee yéenekaay bi gis ko ca, bokk na ca fan yi ñu ne Thérèse Faye Diouf mi yëkkati kàddoom ca kaw di sàkku ñu reporter élection yi ba fi léegi 6 weer yeneen. Coowal politique gi nag ay du yem ci bopp borom, ndax da caa jaare dogale bopp Walfadjri. Le Soleil fësale nataalu ministre communication maître Moussa Bocar Thiam. Ñu ñëwaat ci li waral ñu jëlaat licence du télévision Walfadjri. Image yu ànd ak violence, ñu ne ay kàddu yi wooteeg fippoog yëngal réew mi, naka noonu it dal ci kaw sécurité état. Sud Quotidien moom ak jëlaatug licence Walfadjri rek dogug internet gi ne du leen lu may ak nësëxal ñeel wàllu liberté d'expression ci réew mi. Ci yéenekaay bi Synpics ñoom ñaawlu ko, naka noonu it waa CAP yi woote mobilisation générale. Cheikh Niass, président directeur général bu Walfadjri, ci Walfadjri yéenekaay di ci wax ne am réew moom tëj fa ab télévision mooy rek nga taal démocratie bi. Cheikh Niass teg ca xamle ne li ko dale àllarba ëllëg ji, 50 liggéeykat yu Walfadjri daañu dem chômage technique. Du ñàkk it loolu moo waral moom Cheikh Niass ba tey ci Observateur mu jàpp ne la xew ca Walfadjri leeru jamono tremblement de terre la.
CCPS.